Jah Oil Company stands tall as a trusted name in energy, keeping the Gambia moving with service stations across the country and a commitment to innovation and reliability. In Farafenni, Jah Group is reshaping our industrial landscape. The Jah Oil Cement Factory can produce up to 100,000 bags a day, reducing imports, creating jobs, and building a stronger Gambia brick by brick. And in the heart of the Central River Region, Jah Farming Initiative is cultivating food security. With thousands of hectares under development and modern irrigation, Jah Farming is turning the Gambia's soil into abundance. Jah Group is more than a company. It is a vision of self-sufficiency, resilience, and progress. The Jah Group of Companies, investing in industry, agriculture, and energy, building the Gambia's future today.
Wave lay fayee.
Sant Yàlla.
Waaw, kon Wave dee ko yóbbaale.
Looy xaar? Utal Wave, nga scan, nga fay, te nag doo ci yokk dara.
Scan to pay moo neex, no problem. 0% no charges. Kon yóbbaale ko booy dem. Scan to pay moo neex, no problem. 0% no charges.
If the world hasn't stopped moving, your money shouldn't slow you down. With Bloom Bank Africa, you are always connected, wherever, whenever, in many ways than one. So whether you're sending funds to family, paying for goods and services, settling bills, or just making sure you've got some cash at hand, Bloom Bank puts speed, simplicity, and security in the palm of your hand. Transfer funds between your Wave or AfriMoney account and your Bloom Bank account anytime, anywhere, because your money should flow at the pace of your life. Visit your nearest Bloom Bank branch today to link your account. Bloom Bank Africa, we make it happen.
Acca nag ñu ñëw dugg ci books yi.
Waaw, books yi, very good. Xam nga waxoon nañ biñ last time bi ñoo waxtaan, ñu ngi waxtaan guddi gi ñëwee ba, you know, ma explain na la ne gars yi dañ ñëwoon pour torture ñu. Mooy guddi September 6, you know, bi ñëwee. In fact, li ñu njëkkaa dimbale sax mooy dama ko dee wax, too bad ne Momodou Jobarteh mus naa koo miit after, you know, gaañu na, yal na ko Yàlla yërëm. Moom mooy woon prison officer bi guddi gi gars yi ñëwee, first guddi gi, talaata bi ñëwee ci guddi pour ñëw def li ñoo ñaawte bi ñoo def. Dafa daw a caabi prison bi. So gars yi dañ mer trop ca guddi googu, parce que dégg naa mer gi ñoom gars yi ñëwee, especially Edward, su dugga si woon dina ñaaw. Waaye waa ji xaw ma ndax dañ ko tip, because foogu ma ne dina toog rek ñu ne gars yi ne këriñ ubbi rek mu génn taw. Man dama foog ne nit a ko tip ne ñu ngi, gaa yaa ngi ñëw, make sure ne génnal place bi buñ la fa fekka. Parce que foogu ma ne dañ konkongal rek mu jël caabi yi daw, parce que prison bi niñ ko buildee loolu mënu faa am. Man dama foog ne dañ ko tip. Loolu nag musuma am chance pour laaj ko. I wish ne mënoon naa toog ak moom laaj ko lana la dawloo guddi googu balaa gaa yi di egsi.
Maanaam mi nga demee bay binda book bi, fekk moom génn na àddina.
Waaw. Waaye ni ko doon dinaa ko doon laaj ne ko ma ne guddi googu lana tax, ndax dañ la tip ndax lii lali pour nga daw. Waaye loolu I miss that ci story bi. Waaye Yàlla ñu dimbale dat guddi. Man dama foogoo ne suñ egsi woon dat guddi, ñaawteef dina doon am, parce que Edward, ni ma ko xamee woon, Kante wax nañu ko, ñëpp wax nañ ko, dafa bëggoon ñu rey ñu ñun ñëpp, ne, you know, like prisoners yi waste time la Strasser ne moom bi mu jàppee prisoners yi, officers yi dencu leen, dafa rey ñëpp.
So moom daf doon push agenda boobu. So waaye the following night nag ci la ñëw, xëy na time boobu giifal nañ. Waaye li ma la mun a dëgëral mooy ne tooco bi ñu doon wax ci guddi googu yëpp, kenn nit rek moo ko def ak groupe am, mooy Edward. Yankuba dóoru, Sabally dóoru, Haidara dóoruñ. Although gis naa leen ñu ngi taxaw. Last minute si sax, Yankuba dégg naa mu ngi ko wax ne ko, nga gis ci bëti Yankuba ne mu ngi tiit. Saka bi mu tiimee Sheriff Gomez ak di def feteel bi kak kak, mu ngi xaay ba mu ne ko, "Sings, doy na nag." Waaye dafa ëlbati sax saaga Yankuba. "Don't effing tell me what I'm doing. Man xam naa li ma def." Waaye gannaaw gi biñ demee, man mu open call ma, saaga ma, ma itam bi ma ne xasa xun. Waaye bi ñoo génna, li ma laa wax, balaa ñoo génna, in fact, bi ñoo tooco sax, ci la Albert Gomez, suma boy la woon, mu ngi woon Kartong, ci la ñëw di ma ci biir ne ma, "Saa, bul worry de, ñi ñoo wane reyuñ kenn, dañ leen a tiital rek." Man foofu la giifal na ma. Ba pare bi ñoo génna, Yankuba ñëw, because xam nga fii ne Yankuba kontaan noon na ne sax affaire bi jeex na, parce que dafa ñëw ba ci suma palanteer bi, éeg, "Eh, Amphibious, tomorrow we are coming for you," kek, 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 di ree. Xam nga yow doo rey nit di ree. Understand nga?
Xamuloo de.
Non, non, non.
Am na ñu néeg de, boy.
I am telling you, incident boobu ni mu waroon naa demee ak nga taxawal ñetti officers nga rey leen cold bloodedly, ba pare ngay romba di génn. Loolu gis nga ni nga acté doo ko teyati. Gis nga sa brain bi ni ko Yàlla waya dafa change ci taxawaay, doo nekkaati nit. Waaw, danga sa nit yaa dafa change. Boy yi ñu daan wax ne dañ daan rey ci army bi, dama leen xamoon balaa coup d'état bi. Later on dama leen xam after coup d'état bi. Dañu raglu woon. Man mi nga xam ne seen commandant la woon li fi ne, dama leen ragaloon. Parce que da nga gis ci seen jëma ñi nii nekkatuñ nit. Soo moo tax ñuy bàkkoo, "Man jàmbaar la." Bés boo reyee nit, doo nekkaati nit.
Waaw, ñu ne deret dafa diis, ah.
Non, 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 man laa wax li.
Dereti nit.
Bi ma nekk military training in Fort Benning, just a side issue, amoon na bi Captain Bolo daf doon fight in Mindanao. Ñoom dañ daan fight rebels yi, you know, so we used to, ma ngi nataaloo moom sax, dañ daan ànd di waxtaan affaire yi war and so on. So we were very close because ñun foreign students lañ. Mu ne ma, "Sarr, gis nga boy yi, time boobu ñu ngi train ak boy yi jógee West Point, ñu ngi jógee Dangar. I wanna see war, I wanna go to war, I wanna go to war." Mu ne ma, "Sarr, ñii xamuñu luy war." Ba ne ko, mu ne ma, "Bés bu ñu demee war, dinañ xam ne war du caaxaan." Mu ne ma, "Gis nga, ñun dañ daan dem di xeex ci naka, ci àll bi di rey rebels yi." Mu ne ma, "Waaye am na benn ci suñ team bi, amoon na benn ci su jàmbaar bu fa nekkoon ci ñoom." Mu ne ma, "Ñoom sax dañ ko ragaloon. In fact, dañ plan sax ba rey ko, because mënatuñoo dëkkaa moom." Mu ne gannaaw gi daf doon sax ay kawar foo xam ne kawar du fa sax. Claws am yi daf doon mel ni claws yu doon grow different from where ay claws. Mu ne dafa raglu woon ba nga xam ne ñoom ci seen boppa ñoo plan ba rey ko, because dafa ëlbate ko rey rey. So dama laa wax rek nii la ma doo ñëw.
Fekk he was unhinged.
Moom laay wax nii, billahi, soo xamoon soldaar yi ma xamoon before the army, ñoo xam ne dañ daan ñëw di kafa ñoom, di ree ak ñoom, ak biñ dooree di rey ni leen Yàlla ceeñee, di nga xam ne rey nit yombul noonu. So moom laa laa wax ni guddi googu, suñu reyoon rey bi ñu rey Yankuba Touré, ni ma ko xamee woon, du ñëw di kaf di ree ci suma lifin ba, "Eh, Amphibious, tomorrow is your turn," because ñëpp a ma daan tooñee Amphibious, kek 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 kek, di dem. Waaye man xamoon naa ne Yankuba mu ngi fogoon ne dañ ñëw tiitar rek, Haidara the same thing, Sabally the same thing. Waaye Edward moom accident la doon ut, parce que fire na benn round boo xam ne very close ci noppi Mamar Caam bi, dugg ci maraaj mi, ñëpp a ko doon wax bal woowu Soo ko laajee ñoom congaan, ñoom ñëpp xamoon nañ loolu. Su ko reyoon dat guddi, dafa ne, "Ah, since rey nañ kenn, we have to kill everybody."
Oh, wow.
That was man what la li ma believe ne foofu lañ ñu fi noonu. So man, the following day, I was ready ne tey man la ñoo jël si. So li ma def mooy tubéy yi ma sol yëpp, yi ma am foofu yëpp, dama ko sol. Understand nga? Dugalale suma toothbrush, suma toothpaste, suma jacket yi ma am yëpp ma sol ko. Because niñ leen doon watatee, dama ne kon bugguma bruise so also. Ba pare doo am naka, doo am, amuñ toothpaste, amuñ dara. Loolu lañ njëkkaa ñaan bi ñëwee. So ma dugalaale suma toothpaste ak suma mosquito repellent yi ma indil. Suma jabar moo ma daan seen yooyu, ma dugal ko ci suma poos. Ma wait for the whole night. Waaye gisuma dara.
So ñaata tubéy nga solo noonu?
Almost about three.
Ok.
About three, because bariwuñ yu tubéy. Three tubéy laa, about three mbuba ak suma military jacket bi and everything. So, waaye dara happen noonu. Waaye still maa ngi naan, what can I, naka laay mën a defee? Parce que jàmm ji ñu amoon yëpp la gaa yi nanguwaat. Demoon nañ ba prison officers yi bàyyi ñu ñoo génn di waxtaan, because ñoom ñëpp xamoon nañ ne defuñ dara. Dañ daan génn di waxtaan, di play Scrabble sax sometimes. Waaye yëpp ñu change, delloowaat ñu nañ meloon day one. Nga xam ne suba duñ la nangu sax nga dem sangu ji, da ngaa jël rek ñu ubbil la, nga yóbbu sa poti sambur, tuur, tuur, ñëw toog.
Te kenn waxut leen li waraloon wécceeku wécceeku boobu?
Non, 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 because of dóor yi ñu dóor ci guddi gi. Ok. Gaa yi dañ leen jox di impression ne they are coming back. So dañ ñu delloowaat at that lifestyle of nañ starté woon, as if ne ñun dañ def dara te dañ deserve punishment. You know, su ñooy ubbi suba sax, benn benn jël fetel def lii, acca kaay nga génn, ñu toppala. Scary, you know. Waaye ma ne lii ci laa toog nag, ma ne plan ne lii warut a mujjee nii. Foog ma def loo xam ne dëkk bi dinañ yëg luy xew. Parce que suñ ña fa nekk, Antu Seydi bi nga xam ne mooy prison officer bi sax, mooy Antu Seydi mooy woon deputy commissioner of prison. Guddi googu di nga gis ni mu ragalee, parce que dañ ko solal ceremonial uniform. Guddi googu ceremonial, indi ko caabi bi, moo ubbi caabi yi, di nga gis waa ji ni mu tiitee. Man maa ngi taxawoon ci bunta bi, man maa nekk cell number 1, foofu rek a am lampa. Maa ngi koo seet, dafa tiit. So bi ma lifi ne, that was Wednesday, ñëwuñ. Thursday ñëwuñ. Ma ne waaw, man, I have to break this pattern. What can I do? Ma ne waaw, all right, why don't I pretend I am scared? I am scared. Waaye nag loolu, pretend is not easy because my face mun na koo compromise. Ma ne no, I will take my towel and start covering my face. One, duma lekka, duma wax ak kenn, and then I will act, dama act mel ni dama ab something not abnormal about me. So ma decide ne boobu dama koo def Friday, Saturday. Maa ngi remember sax guddi go ci Friday boobu, duma ko fàtte mu dëkk baa ngi fi, yow ngi selaw. Ma jékki-jékki rek jël suma poti ba lekk naa poti sardine ba pare, ma sànni ko, mu def a loud noise. Waaye and there was camp bi, maa ngi dafa ti, "Hey, what is that? What is that?" Understand? Kuy def yëfi nonsense yi, you know. Waaye I was sending a signal ne I was gonna do some tuuti ma disclose to Sheriff Gomez, because moom itam very close to me, ne ko, "I'm gonna pull off something." Waaye ma ne no, kon du dem through, xaaral ma do it alone. So Peter, Saturday morning ma jóg. In fact, dañ ñëw su Saturday morning, dañoo ñëw koŋ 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 pour ubbi la nga génna. Ma tëdd rek, muuroo suma bopp bi ak towel. Understand nga? So ñu dem ñëpp defin, ñu dellu sawaat, you know, dara. Ñu ubbi, ñu ooma, waxuma, you know. And then ma gis ne sax Prison officers yi ñëw sax, di nga gis ne ñoom ci seen boppa doon nañ di tiit. Tem ñu dem doori ñu ooy Antu Seydi. Waaye Antu Seydi bi mu ñëwee, dama cover suma boppa bi rek, ma toog cover suma boppa bi rek. An ni ma koolee, ma bañ a respond. Mu koolaat, ma bañ a respond. Ma gis ne he was concerned. Mu dem ooy Docteur Ndiaye, mooy suñ medical doctor bi.
Pacha.
Pacha. Mu dem ubbi kooko ne ko, "Ah, kay seet Sarr de, moom mu ngi nii respond lii dalee." Pacha ñëw call ma, yëngal ma, and then I move my body in a different way boo xam ne in a one. So Pacha xool ba te ko, ma dégg mu ngi naan Seydi, "Ah, kii kay li ko jot, kii kay foog ngi génne, because kii door di ko jox medical jargon yoo xam ne xam naa ne kontaan na ne am na ci luñ jàppa." Door di ko jox medical jargon yoo xam ne Antu dafa tiit ba mu lifin. Ah waaw, non, lii kay moom xanaa ma dem report ko yëpp, everybody. So ñu dem tëjaat Docteur Ndiaye and mu dem ñëw, ma dégg mu ngi naan, "Ah, wax nañ ko Haidara de, waaye Haidara ne," because mooy Minister of Interior, is under him. Mu ne waaye mu ne fii ku fi feebar daal lu la, waaye ku tuñ fi yóbbu kenn, ku fi dee moom fii la laa suul.
Right there in the prison.
Waaw, so ma dégg mu wax loolu, ma ne, "Ah, ok, bii day lii," waaye ma ne naa ko fa jàppa rek. Understand nga? So waaye ñoom ñëpp ñu door di tiit. So everybody wanted to talk to me. Docteur Ndiaye su ñëwee, mu dem, mu ñëwaat, mu indi ñëw moo Presse Diagne. Understand nga? So ñu ñëw jéem a wax man, I did not respond. Peter, gannaaw gi ñëpp a tiit. That day, for the first time again, ñu relax, ubbi ñëpp ñu génn, ku nekk ñëw bu bugg a wax man. Understand nga? Arama riidal la, naka la tuddaati, ma riidal la, maa ngi indi benn document from there. Gis nga lii, soo ko seetloo di nga xam ne lii papers yi.
Waaw, tissue paper.
Tissue ak lifin, naka la tuddaati, tissue paper ak lifin la, naka la tuddaati, yeah, tissue paper yi, gis nga 11 September. Understand nga? Bii soo ko seetee ma ne so di 10 September laa ko, so 11 September.
Maa ngi gis got up early.
Yes.
Got my breakfast. And
Xam nga naka laa daan amee breakfast, ni ma daan def, waaw.
And stretched.
And stretch, dama daan exercise, you know, dafa so di nga gis ne naka suñ la indilee ndéewoo, bi ñu ma indilee ndéewoo Saturday, ñu gis ne lekkuma ko ak añ ak reer, dañ ko fa bàyyi, because that's the procedure. Dañ laa bàyyi la sa food bi the whole day, soo ko lekkut su ëllëgee suñu so ñu paak ko yóbbu ko ci office bi. Waaye ogi bi foofu moom moo daan arrangé, parce que maa ngi amee woon ay biscuit de, waaye ogi bi mun naa cee naan about half, def ci ndox, yëngal ko ba mu egga ci level bi. Soo ko ubbee da nga foog ne laaluñ ko.
Laaluloo ko.
Understand nga? You know, so it helped me a lot. Waaye li ma daan lekk sax lu em na rek, because bugguma woon a lifin ba pare maa ngi amoon. So ci loolu laa nekk. So maa ngi laa wax ni, so maa ngi laa wax ni got up 11 September. I got up early, got my breakfast, ndéewoo, you know, and put a plan for the day's action. My three meals were collected for report to the main office. Lieutenant Kante was the first to visit me. Then Lieutenant Gomez told me from his heart how wrong I was to behave this way. Ma quote ko directly. If you say, "Remember your children and your wife, they need you. You just can't give up." Understand nga? So yëpp dama ko bind suñ paree.
Sheriff Gomez la wax lii.
Sheriff Gomez. You know, Dr. Njai and Sergeant Bojang later came and counseled me, you know, so time, up to breakfast time. So Sundays, ma ne leen, only on Sundays do we have hot water and bread and, you know, yëpp pap lañ ñu dee jox. And then, you know, like, so Sabally, mooy Huru Hara, he messed up by pouring some milk in the coffee. And some people did not like it, especially Sheriff Gomez. You know.
Gomez.
So, I mean, like, dama laa woon rek ne, I was writing this every day, and so gars yi dañ jékki-jékki rek ñu So what happened was, and then on the 10th, 11th, bés bi, Sunday bii nag, xam nga man ko start Saturday, Sunday bii nag, for the first time bi ñu jàppee, ñu indil ñu police yi pour ñu ñëw jël statement. Bañ ñu jàppee benn tey kenn musuta ñëw jël suñ statement. So ma ne, wow, this has effect. Am na, it's very effective now. It has affected their mind thing. Foog nañ ne something is wrong with me. So ñu ñëw, ku nekk dem binda. There were three officers nag ñoo xam ne ñëpp seet si nañ ma ba mu des ñoom ñaar, ñetta ñooñu.
Kan, kan ak kan?
It's in my book.
Correct.
Understand?
That's the hook.
Understand?
Ku bugg a xam ñetti officers yi daal, jëndal book bi.
Waxoon naa ko nag, binda naa ko. Waaye ñetti officers yooyu, ñoom they never came and say, "Hello, sir, lana la jot?" You know, for not, xaw ma lu tax. Waaye
Speculate nga as to the reason in the book.
Well, xam naa ne nag, I never got along with them.
Okay.
Waaw, I never got along with them.
That's just one.
Waaw, waaw.
All right.
Waaw.
Ku bugg a xam more details, jëndal book bi.
And then also, there is another officer koo xam ne moom xamoon na ne there is something wrong. Mooy naa la ko wax, mooy James Johnson.
Acrobat.
Captain Johnson.
Captain Johnson, waaw.
Because Everybody will come and say, "Sarr, you know, jàppal, dangaa jàppal lii, ñun ñëpp lii." Ma ne leen, you know, I was the only adult in that house. Because ñoom ñëpp xamuñ ne where I was operating on, xamuñ lu ma doon operate. And they bul def lii, xam nga. And then Acro will come to me, su ñëpp génnee, moom kenn rek ay dugga si. Jàppa ko fa de, affaire baa ngee dox.
Xam nga mbong la.
Mbong. Jàppa ko fa de, affaire baa ngee dox, and he will go out. So, you know, and then, you know, biñ ñëpp ñëwee ñu jël seen statement that day, mu des suma toon. Another guy muy Thomas Jaaju, moom itam mënut a gëm ne there was anything wrong with me, because he will say, lii la ñu fi Aliou Sala defoon 1981, biñ ko jàppee, mu ñëw ne naka dafa paralyze, ñëpp naan dafa paralyze, dafa paralyze. Biñ ko génnee, he was normal. There is nothing wrong with this guy. Foog ñu yóbbu ko ma lifin. In fact, maa ngi nettali fii sax, bi mu ñëwee pour jël si ma, pour ma dem jëli suma statement. Understand nga? He was like, PO Thomas Jaju came to get me for my interrogation with the investigating panel. He was not in uniform. He had a big chewing stick in his mouth and was sweating profusely. One could see from his face that he was going to force me if I refused to go. But ma comply, mu suma ma génna. Waaye bi ma génnee, my shock was, dama fa fekk koo xam ne dama ko xam, muy woon Gonel Ba. We are street mates, police la. Xam naa ne moo offer ne dafa ñëw parce que man maa brother am ñoo daan ànd Serekunda.
Ok.
So xam naa ne moo offer, "I know him, I will come on." So mu ñëw, and when I saw him, I was shocked because I didn't want him to be part, bëgguma woon mu xam ne, you know, I was part of that. So he was like, daf doon wax ak man mel ni rakam laa waxal. Ah, Sheriff, in fact, call me straight like, "Ah, Sheriff, yow itam, lu la dal nii, yow itam, looy lif nii?" And I made a funny remark, you know, and convince ko ne daal there is something wrong. Waaw, yow sa morom yi nga xam ne yéen ngeen xam ne soldaar ngeen, da ngeen war a dem xare, yow lii di la tiital, lii la lee kërëb lii. In my heart, mu ne ma, sa yaay sax mu ne ma wax la ne nii, in my heart, ma ngi ko naan, "Colonel, you are lying. Suma yaay yónni." Understand nga? Ba pare maa ngi naan, su dee concern na la ne there is something wrong with me, waxal ñi ne nañ ma yóbbu lopitaan. At least loolu laa doon wax ci suma xol. You know, waaye it was like, lii lale lale. So Thomas Jaaju moom on this other side mu ngi convince police, non, dara jotu ko, foog mu wax. In the end, Gonel was so angry, daf ko saaga sax.
Moom Thomas.
Waaw, dafa saaga Thomas ne nañ ma take back because man xaw ma lu maa wax. So I went back and ni ma ko bindee ci, you know, so bi ma demee, everybody was free. In fact, am na fu ma binda sax ne, naka la tuddaati, when I came back, Dañ ma, you know, the bread and butter was so nice. Aha, mu ngi nii. They will get fresh hot water for those who could not take the coffee. Everybody came begging me to eat. The bread made me salivate with more hunger. But ñeme ñu laa wax de jox leen ma ci mburu bi, waaye suma xol bi, suma yaram, maa ngi naan mburu bi suma ci jotee rek naa ci lekk, because time boobu sonn naa ci affaire yi wëggi bi. So Peter, loolu nag laa nekk for about 3 days. Ku nekk di ñëw, soo ñëwee, in fact Lieutenant Kante moom every morning mooy njëkkaa ñëw ak black shorts am yi, moo ko binda ci book bi. In fact dafa dem ci, dañ ko oo ci TRRC bi just to confirm ne man dama dofoon. And I talked to this guy later. What I ba pare mu ne waaw, bi mu bind na ko ci bugam bi sax ne bi mu dofee man maa daan jëkkaa ñëw every day di ko seet si.
Yow special dof nga woon. Bi mun a fàttaliku yooyu noonu yëpp.
Mu ne bind na ko ci bugam ne waaw, bi mu dofee, waaye dafa dofoon, waaye man maa ko daan njëkkaa seeti every day di ko counsel. And the TRRC bought that nonsense. Dama foogoo ne dañ ko waroon a ne ko, ah, foog nga ne su dofoon dina fàttaliku ne ba ñu yaa ko daan njëkkaa seet si ba muy koo binda. Ba pare ñu indi ñoo xam ne sax fekkee wuñ ko, ñoom time boobu nekkuñ fa woon, ñu ñëw wax leen to confirm ne yee kii dafa dofoon, just pour yaaxa suma tur rek. Waaye wéeruñ ko woon ci dara loo xam ne is meaningful other than ne rek dañ bugg a yaaxa suma tur. Ba pare, except xëy na Kambi, parce que Kambi moom rek laa waxut ne dama doon pull off something, ak also Lieutenant Diba. Kambi soo gisee waxuma ko ko, Kambi mooy woon magi madame kii naka, madame Cissé, mooy sister Koro Ceesay. Kambi kooku la sëyal, sister Koro Ceesay. Kooku la sëyal, ñu naan ko madame. And no, is it not madame? No, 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 yaa Badiane, that's the name.
Okay.
So, and moom dañ ko asoo woon ne ko dafa génn parce que brother in law mooy Minister of Finance. So prison officers yi dañ koo ñëw di ko wax ne ko yow every day rek dinañ la génnee, dinañ la génnee, yaa ngi génn si ba boy yi di door di lobby naan suñ génnee nañ leen utal job. Understand nga? So kenn ñeme ñu taw wax dara loo xam ne was against the government ci kanami Kambi, parce que dañ ne ki leen ngee génn si moom daf doon wax ne sa arrest am mistake la, dinañ ko génnee te dina dellu. So ñëpp a doon wax ne kenn buggut a wax Kambi loo xam ne su génnee dina ko share ak government bi. So man loolu dafa taxoon ba mënuma koo explain ne I was pulling it off. There was this problem yëpp, there is nothing wrong me. Lii daal dama doon change dynamics yi, dama doon tiital government bi, because dañ ñëwoon pour tiital ñu, waaye dama leen doon tiital ne affect nañu. And so waxuma ko ko. So moo tax surprise suma mu ñëw ci TRRC bi wax na, yeah, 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 dafa dofoon, you know. And suma gaay yi ma ñoom Sheriff Gomez, ñoom ñëpp xam, toog naa ma expliqué na leen bañ understand ne it was all a fake. Waaye de ku waroon nañoo ñëw ñu deny ko ci TRRC ne non, hey, kii ñun waxtaan nañ, lii moo happen, la leen moo happen. Waaye ñoom ñëpp they kept quiet because it was, moo tax daf ma naxari trop lu tax ooñu ma ci TRRC bi pour ma explain, pour wane ne ñii liñ maa sosal du dëgg. Ok, waaye Peter, ma nekk fa ba about 2, 3 days, jël nañ, you know, maa ngi naan ngéej nag pour dem jël suma statement, parce que dama ne suñ jëlee suñ statement, at least dinañ am fu ñoo sukkandiku pour seet suñ case si, ndax dinañ ñu bàyyi, ndax duñ ñu bàyyi. So maa ngi naan ngéej loolu dina am, waaye ma gis ne ba pare maa ngi bugg nag like lii dal Trump, naka laay génnee ci lii, maa ngi doon di ko xelaat. Wan suma mosquito repellent bi nga xam ne pour lifin mu ngee jeex. Te man malaria daf ma gaaw a dal. Maa ngi naan lii balaa moo dal, Yàlla naa mun a génn ci lii. Then mu am benn prison officer bu jékki-jékki rek ñëw ne, waa, gis ngeen fii rab moo fi nekka. Mu ne cell bi ma nekka, number 1, rab moo fa nekka. Amoon na waaju fa nekkoon, Naka la tuddaati, 1981, you know, façon feebar bi la, waaye dafa mujjee dee. Ma dégg Sabally, suuru xaara, Yàlla na ko Yàlla yërëm moom itam, rek mu door di jooy. So mu door di jooy. So Bakary Bojang, benn prison officer bu naxari deret, ku tàngoon ci kaw rek, open call Sabally nag, su fi jooyee daf koo tëj ci cell bi, te kenn bëggut a dugg ci cell yi. Mu dem fompa rongoñam, dem toppatoo ndéew yooyu. So ci loolu lañ nekk. Bi ñu waxee loolu nag, ma déggal Lieutenant Keba Diba, moom ñëpp a ko xamee woon ci affaire yi gàllaaj ak yooyu. Mu ne waaw, nañ génnee suma tawel bi, ñu jàppa moom dina ma mocca. Su ma moccee, rab bi dina génn ci suma rab bi fa nekk dina. So Peter, gars yi ñëw, what's his name, Keba Bojang, lieutenant la woon sax moom. Ba bi moo dee, soo waxee mu ne man maa faj Saara, man maa fi, understand nga? Ñu ñëw, gars yi ne dañoo téye suma looy, man resist ma sax. Waa ji téye suma boppa bi, di mocca, di tufli ci suma noppa yi, di tufli ci suma li. It was so nasty, understand nga? Ma noonu laa ko bindee sax, maa ngi ko bindee ci suma bi ma yi. Ma ne su dul dara sax, kii du ma nangooti mu moccal ma lii, foog ma génn ci lii, understand nga? So bocca tufli kanam gi, tufli, des na rek mu ubbi suma gémmiñ gi tufli suma bakkan, lu nekk la doon tufli. Soo gannaaw gi gars yi ne ok, fi mu nekk bi mu paree mu ne nañ ma génnee cell number 1 fi rab bi nekk, ñu yóbbu ma cell number 4, foofu la RSM Jang nekkoon. Soo xam nga ñoom lañ dóor yóbbu leen ak ñoom Mamat Thiam ak kii. Soo ñu yóbbu ma foofu, ma ne aha, opportunity bi nag jot na. Interesting la nag, because Sheriff Gomez was so close to me. Suñ daan tëj nit ñi sax, dañoo ne nañ bàyyi Sheriff Gomez pour mu ñëw di waxtaan ak man. So this day ma ci ma that day ma ñëw toog nag maa Sheriff Gomez, understand nga? And gars yi di ñëw di ma seet si di dem. Ma ne ko ñoom Sheriff Gomez, so gars yi di ma ñëw di seet, maa ngi toog ak Sheriff rek, Akro ñëw, mooy Captain Johnson rek, mu ñëw ne ma jàppa ko fa de affaire rek, ma xaxataay, understand nga? Boobu I couldn't resist it. Foofu laa xaxataaye. Sheriff sax was shocked because Sheriff like, "What's going on?" So moom itam mu ree. Ci laa disclose to Sheriff ne ko I was pulling this off because ñii su ñëwatoon mun nañoo am accident, and I explained it to him, and I selected everybody, everybody koo xam ne trustoon naa la ci prison bi, ma dem ma explainal la, including ñoom Docteur Ndiaye, ñoom Sheriff Mbye, ñoom Sheriff kii naka, Prince Diagne. Waaye the people I did not tell mooy ñetti officers yi nga xamoon ne nanguñu ma seet si. Waxuma ko Kambi, and also waxuma ko kii naka, Diba, Keba Diba, ki foog ne moo ma ñëw faj. And that is how it relaxed and we continued. And billahi Peter, loolu moo ñu save. Gars yi dellu si waatuñ, amatuñ any problem after that. Ba October ñu am the first batch, ñu release leen. Waaye up to that times, Peter, ñun we were in trouble. Understand nga? Gannaaw gi laa offer sax, ma ne leen, "Ok, why don't you call the police so that I write my statement?" So ñu indi another team of police pour ma write suma statement. This time ma dem fekkuma fa Colonel Ba nag. You know, and that is basically a chapter, a whole chapter. Soo readee nag this book, the original book bi ma ko bindee in 2006, dama spread this development.
Mooy coup d'état.
Coup d'état. Dama ci spread. Waaye in testimony, explain naa di occasion ni mu demee.
Kon li gën daal mooy ñu boole ñaari bukki riirande.
Loolu dina la help trop. Because am na yoo xam ne sax fekkuleen fa. Soo amee coup d'état ak lii, dina la wax a general, dina la jox a general perspective of this. Ok, now, xaw ma ne how much time lañ am?
Am nañ 1 hour fi mu nekk.
Oh, good.
Suñ time jeex na.
Jeex na.
Waaw, fi nga nar a dugga nii.
Waaw.
Dañ ko aj ba beneen week.
Ba beneen week, waaw, because li ma bëgg a wax rek mooy ne loolu daf ñu save and Peter gannaaw gi dem na, ma dem bind suma statement and everything. Ñëpp nag ci la coono gi daar stop. Xaaraasatuñ ñu, defalatuñ ñu dara, kenn ñëwatu fi di dóor kenn ba October. So October suñ ma wax la October lana xew, and then ñu dem November, naka, November 11, 1994. Fàttale nga incident boobu?
Fekkuma fi nag.
Waaw, mooy Mooy bi coup d'état bi.
Boobu yëpp man fekkuma ci réew mi.
Waaw. Coup d'état bi fail.
Waaw, fekkuma.
Waaw, ni ñu ko yëgee ak ni mu développé ak li ma ci xam yëpp naa ko ci wax suñ next time.
Mag ji, jërëjëf.
Waaw, thank you so much.
Jah Oil Company stands tall as a trusted name in energy, keeping the Gambia moving with service stations across the country and a commitment to innovation and reliability. In Farafenni, Jah Group is reshaping our industrial landscape. The Jah Oil Cement Factory can produce up to 100,000 bags a day, reducing imports, creating jobs, and building a stronger Gambia brick by brick. And in the heart of the Central River region, Jah Farming Initiative is cultivating food security. With thousands of hectares under development and modern irrigation, Jah Farming is turning the Gambia's soil into abundance. Jah Group is more than a company. It is a vision of self-sufficiency, resilience, and progress. The Jah Group of Companies, investing in industry, agriculture, and energy, building the Gambia's future today.
Wave laay fayee.
Sant Yàlla.
Waaw, kon Wave dee ko yóbbaale.
Looy xaar? Utal Wave, nga scan, nga fay, te nag doo ci yokk dara.
Scan to pay moo neex, no problem. 0% no charges. Kon yóbbaale ko booy dem. Scan to pay moo neex, no problem. 0% no charges.
If the world hasn't stopped moving, your money shouldn't slow you down. With Bloom Bank Africa, you are always connected, wherever, whenever, in many ways than one. So whether you're sending funds to family, paying for goods and services, settling bills, or just making sure you've got some cash at hand, Bloom Bank puts speed, simplicity, and security in the palm of your hand. Transfer funds between your Wave or AfriMoney account and your Bloom Bank account anytime, anywhere, because your money should flow at the pace of your life. Visit your nearest Bloom Bank branch today to link your account. Bloom Bank Africa, we make it happen.